Su fekkente ne ña nga fay daje it, doo xam jaam ñi ak ñi dul ay jaam. Góor ñi di leen jël di leen yóbbu ci fajukaayu aajo yi, nga xam ne gor ñi ak jaam ñi ñoo ca yemoo, nga xam ne danoo mujj gor yi di gaaral jéebéer yi muy muur seen xar kanam yi, ndax nu mën a xàmmee gor yi ak jaam yi. Yàlla suñu Boroom dafa wàcce ay alxuraan yooyee ci wax góor ñi ñu digal jigéen ñi ñu damm seenu gis, nëbbu seeni awra, bañ a feeñal seeni taar ci li nga lu dul li nga xam ne Yàlla feeñal na ko ci ñoom, bañ di dóor seeni tànk ak seeni mbir ci li nga xam ne nëbbu na ci ñoom ci seeni wàll, bu nu feeñal seen taar ci lu dul rek dañuy nekk ci seen way oram yi, way ñi nga xam ne araam nañ leen lu dul ñooñee bi, maanaam seen baay wala seen doom wala seen jarbaat wala seen doomi rakk wala seen doomi mag, ba ni aay alxuraan yooyu jeexee. Yàlla di ko tere jullit ñi, jigéen ñi, bëgg ñu nëbb seen taar yi bu ñuy dóor seen tànk yi bu ñuy dox, ngir li nga xam ne dana yëngutu ci ñoom, bañ di yëngutu. Nan muur seen bopp yi ci lu dul li Yàlla feeñal ci seeni taar, mooy seen xar kanam ak seeni loxo tënk ak seen dëggu tànk. Loolu yépp am na. Yonent bi wax saxaaba yi, digal leen ko, digal ko ay soxnay boppam, muy ndigal loo xam ne bépp jullit bu ne Yàlla la digal loolu. Sunu Borom daal di wàcce waat aaya yi: yaa ayuha nabiu qul li aswaajika wa banaatika wa nisaa'il muminina yutnina alayhinna min jalaabibihinna dalika adna an yaxrifna fala yuzayna wa kaana lahu xafurun rahim. Lépp ci boroom xam-xam yi wax na ne ci mi at ci la Yàlla farataale aj ci ku ko man benn yoon ci sa dund, ngir nu booloo ci mbooleem jullit ñi jóge ci dëkk yi, ngir nu jubloo jaamu sunu boroom, daldi toroxlul Yàlla ci demal ci dimbalam, daldi toroxlul Yàlla ci ndimbalam, ngir Yàlla dimbalenu ci diineem ju jub ji di diine lislaam, ak takkatoog jullit ñi ak bennoo ci seeni xol ci li nga xam ne nekk na ci njariñal jullit ñi. Loolu moo nekkoon lenn ci tere yi nga xam ne Yàlla def na ko ci alquran, mu jaar ci alayhi salaatu wassalaam, doon am ci mboolem jullit ñi. Xaswatu Banu Nuxyaan mooy ña nga xam ne xeex na noog Xaasim ibnu Saabit ak ay mbokkam. Dañul nag alayhi salaatu wassalaam di jàq ci ñoom, di sopploo lool fayul lii ñu def, ne jàkk ci ñoom rek bëgg a fayul ñi nga xam ne noom lan def ci xeex gi ñu xeex Azim ci noon yooyee. Bi nga xamee ne weeru gàmm gi teru na, ci la digal soldaar yi ñu daldi waaj ñu bokkul ak na mu daan waaje, ngir bañ nu xam ne daa bëgg a fayantoo ci noon yi, noon yooyu. Mu daldi méngale Ibnu Umu Maktum Madina, mu daldi dem ànd ak 200 nit yoo xam ne ay gawar lañ, am na 20 yoo xam ne danoo war. Ba mu àggee fa nga xam ne falan raye woon ashaabu raajiin, mu ñaanal leen yërmande Yàlla. Ba nga xamee ne waa Banu Laxyaan dégg nañ ne mbiru alayhi salaatu salaam, ñu daal di daw tàqale ko ci doj ya. Salaatu salaam daal di sax ca seen kër ya 2 fan. Topp mu yónni lenn ci saxaaba yi, gisuñu kenn. Mu yebal lenn ci saxaaba yi ngir nu dikk Usfaan, barab la ci xuri Makka yi, ngir waa Makka yëg loolu. Mu dugal tiitaange ci ñoom. Ñu daldi dem place bu ñuy wax Kuraayil Xamim, doj la woo xam ne mi ngi nekk ca wotu Usfaan, lu toll ci 8 kilomètres. Topp alayhi salaam daal di dellu nag Madina, daal di wax ne daal di wax ak ñi nga xam ne ñooy ay bone yi. Bokk yi bokk na ci ba tey Udaybi. Salaam dafa génn dugg Makka, dafa gént dugg Makka ak saxaaba yi, ñu daal di wat seen bopp yi, daal di wàññi seen karaw yi.
Ci wóolute sallallahu alayhi wasallam daal di wax na waxtaan ak jullit ñi ne dafa bëgg dem umra. Mu daal di waajloo kaw kaw yi nekk ci bitib dëkk bi ak yi ci biir dëkk bi, te nu yeex a wuy si ngir jàppe ne jullit ñi duñu delluwaat ca seen mbokk ya ba faw, ndax ñoom lenn lenn saxalu leen lu dul seen alal yi ak seen jur gi ak seen doom yi. Moo tax nu yeexoon na ñëw, ñu daal di jéggulu alayhi salaatu wassalaam ca loole. Sallallahu alayhi wasallam daal di génn ànd ak saxaaba yi, muhajiruna yi ak waa Ansaar, ñu toll ci 1500. Mu daal di méngale Madina Abdullahi ibnu Umu Maktum, mu daal di ànd ak soxnaam suñu wax Umu Salam. Mu daal di génne at yu ngir mu xamal waa Makka ne ñëwul ngir xare, te ay saxaabaam àndu noog lu dul jaasi, ñu def ko ci biiri mbar. Salasam tere leen ñu génne ko ngir dañuy umra ji. Ñuy dox ba àgg Usfaan, 2 kilomètre digganteem ak Makka. Fala benn góor ñëwee xibaar ko ne ko waa Makka waaj nan ngir tere leen ba du ngeen dugg Makka, waajal nan Xaalid ibnu Walid ngir mu xeex ak yow ak yéen, ànd naag 200 ci ay gawar. Xaalid nekk ca kanam ngir bañ jullit ñi dugg Makka. Sallallahu alayhi wa sallam daal di wax ne ndax amul ku xam waneen yoon woo xam ne danañu fa mën a jaarale. Am benn waay boo xam ne mi ngi bokk ci Bani Aslam daal di wax man de xam naa ko. Ñu topp mu jaar ak ñoom ci yoon woo jafe, mu daal di génne foo xam ne mustaw saalu ci barab bu siiw boo xam ne joor la, moom moo ko moom. Bi Xaalid gisee loolu daal di wàññeeku dem nettali waa Xuraysin li nga xam ne moom la gis, li nga xam ne mooy jëfi jullit ñi. Salaa salaam bi nga xam ne egg na Zaniyatul Maraar, Zaniyatul Maraar place la ci Udaybiyu, mu nekk wàccuwaayu Udaybiyu. Gëléemam gi daldi goor na ko nanguwuta paase foofu. La téye woon ñayu Abraha ba duggul Màkk nag moo téye gëléemu yonente bi alayhi salaam ba duggul Màkk, muy sunu borom subhaanahu wa taala. Ndax kon da nga ca jàngate ne amoon na yéen a jë waaye dugg Màkk jotugul. Ca yoon woowu sallallahu alayhi wasallam daal di wax ne giñ naa ci ki nga xam ne sama dund sama bakkan mi ngi ci loxoom, waa Xuraysh duñ ma woo ci njekk mukk lu dul ma wuyu leen ci, te bu fayante woon ak ñoom faagaagal leen ngir doole ji mu amee ak force bi mu amee, toll ci 1500, yéefar yi toll ci 200. Waaye booba Yàlla fegal na ayu ku ne ci ñoom ñaar ngir nu bañ a xotti ormay kaaba gi, ngir Yàlla bëgg na mu nekk xorom bu ñu wóolu. Yàlla dana dëgëral jullit ñi ci biir seeni mbokk. Sala salaam digal leen ci fa gën a sori ca Uday bi ab teen la bu jege Màkka, tibb na ca suuf sa wax bismillah. Ku ñuy wax Budaylu ibnu Warxa al-Xuzaayi, waa Xuraysin yónni ko mu dikk, daldi laaj alayhi salaam lan mooy sa jubluwaay, lan mooy sa dikk fii ci Makkatal Mukarram. Salaa salaam wax ko jullit ñi danoo bëgg a umra ci jàmm. Budaylu daldi dem ca waa Xuraysin nettali leen li mu gis ak li ko yonent bi wax. Taxul nu doyloo ko, ndax ñoom ay mbaa Yàlla lan ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam comme seeni maam ak ñoom. Waa Xuraysin wax ne salaa salaam daal bëgg na dugg Makka mook ay saxaabaam ngir umra. Ñu wax ne salaa salaam not gi mu nu not ak li dox ci sunu diggante ak moom ci ay xare, ren daal du dugg Makka. Topp ñu yónni Ulaysu ibnu Alqaam, sang waa Éthiopie. Ñoom danoo giñoo woon ak waa Xuraysin. Bi ko salaa salaam gisee daal di wax ne kii dey ñoom dañuy màggal ak njub, bokk na ci ñi nga xam ne dañuy màggal ak njub. Bi mu agsee daal di laaj salaa salaam jubluwaayam. Salaa salaam Wax ko mu dellu moom Xulaysu daldi wax waa Xuraysin: subhanallah, jaaduwul, jaaduwul yow Laxmu, waa Jusaam, waa Umayru, yéen waa Xuraysin ngeen di tere sallallahu alayhi wa sallam ngir mu dugg Makka, ndax ay nitam jàmm lan woote. Gis naa buur bu ne, waaye mësuma gis ku ay nitam fonke nii ñu jullit ñi fonke yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ni nu ko bëggee ak ni nu barkeeloo ci moom. Ñu ne ko yow toogal, ndax ab arab yu nga, ab kaw kaw nga, ñoo la gën a xam, ñoo la gën a xam pexe, gëmunu ko. Ñu daal di yónni ba tey Urwa Ibnu Mas'ud, sangub waa Taïf, mu daal di wax sallallahu alayhi wasallam ne ko li la nit ñi tooñ lépp ak liñ la wan ci ay pexe, yow nga boole sa ñoñ wii ak booloo mii baa doonu faagaagal waa Xuraysin. Waa Xuraysin daal wax na ne ren doo dugg Makka, ndax ragal nan sa mbooloo mii nga xam ne duñ say bokk, nu wëlbati sa kóllëre yaag waa Xuraysin. Urwa mi ngi sësu sallallahu alayhi wasallam ngir bëgg kawaru sikkinam bi laal alayhi salaatu wassalaam, waaye Muxiira Ibnu Si'bu bu Urwa bëggee loolu rek mu fëgg loxo bi ngir bañ sikkinu Urwa bi laal alayhi salaatu wassalaam. Urwa daal di dem yóbbu xibaar bu mu gis Xuraysin, ne leen gis naa buur bu ne, waaye mosumaa gis ku mel ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci worma ak mbëggeel ak fonkeel gi ko saxaaba yi jox, koo xam ne bu jàppee ñu di ko njëkkante ngir naan njàppit ma, bu taflee ñu di ko njëkkante ak di barkeelu ci jëmm jë, bu waxee ñu damm seen kàddu yi duñ ko xool jàkk. Sallallahu alayhi wasallam teyit moo leen gënal seen bakkan. Ñoom saxaaba yi sallallahu alayhi wasallam moo leen gënal seen bakkan. Yéen waa Xuraysin jaaduwul ngeen bañal sallallahu alayhi wasallam ci njëkk li mu leen di woo. Lii nag ak laabire la ci su ngeen bañee dimbalante ak moom. Waa Xuraysin ne ko noppil yow Urwa, waaye ren daal sallallahu alayhi wa sallam du dugg Màkka, xanaa déwén. Ci la sallallahu alayhi wa sallam waajale Usmaan mu demal ko Xuraysin, ànd ak 10 ci saaba yi, mu daal di yóbbaale adiyu bi ngir nu xam ne jubluwaayam mooy umra. Ñu laaj ndigal sallallahu alayhi wa sallam ngir bu nu àggee ziyaaranteeg seen mbokk ya. Sallallahu alayhi wa sallam jox leen ndigal néew doole ya nga xam ne ñoo fa nekk, ñu bëggal leen ci ubbi Makka. Ci lu yàggul dara Ousmane dem ak ñi mu àndal, ànd ak ñi mu àndal mu dugg Makkatal Mukarrama ci kóllëre rek Abaan Ibnu Saïd al Amuwi. Ba mu àggee waa Xuraysin ne ko sallallahu alayhi wasallam du dugg Makka ren, yow nag mën ngaa dem nga wër Kaaba. Ousmane ne leen duma wër Kaaba te sallallahu alayhi wasallam duggul Makka. Nu di ko tere mu wër Kaaba. Ñu daal di téye Ousmane, daal di wax ne rey nañ ko. Loolu daal di siiw ba àgg ca sallallahu alayhi wasallam. Mu daal di woote, daal di wax ne du nu deñ di fayantoo ba bañuy jeex ak ñoom, il faut que ñu xare. Daal di woote jaayante, saxaaba yi daal di jaayante ak moom ca ron garab ga, joxe seeni bakkan. Loolu daal di siiw nag ba àggaat ci ñi nga xam ne ñoom ñooy waa Makka, ndax xam nga ne foofee la aayay alxuraan yi wàcce, laqad radiyallahu anil mu'minina is yubayi'unaka tahta shajara. Sallallahu alayhi wasallam tamit kóllërante ak ñoom ci loolu ñu wax ngir delluwaat bañ a dugg Màkka. Saxaaba yi nag am ci naqar, am ci tiitaange gu tar. Ñoom bi nga xamee ne ñëw nañ, ñu bindante ak moom ne ko képp ku jóge ci ñun ñëw ci yow na nga ko bàyyi mu dellusi, te képp ku jógewaat ci yow ñëw ci ñun danañ ko téye.
Wax ak moom ay mbir, yonante bi nangu. Bi nga xamee ne yonante bi mi ngi sañante ak ñoom, Aliyun Ibnu Abi Talib moo doon bind. Bi mu bindee Muhammad Rasulullahi, dañ na ko faral Rasulullahi gi, ndax bu ñu leeroon ne Rasulullahi rek kon du ñu egg ak moom fii. Aliyun ay tegginam mayu ko mu far Rasulullahi gi, mu gàntal. Sallallahu alayhi wa sallam ne ko far ko, mu yeexamtal. Sallallahu alayhi wa sallam ne ko wan ma luy Rasulullahi, ndax moom ummiyun la, jàngut. Mu daal di koy wan fi mu tàmbalee ci raagi ba ca saqiru laahu ga, mu faral ko boppam. Jubóog ñoom ci li nga xam ne bind nañ ko. Jubóog ñoom ci li nga xam ne bind nañ ko. Omar wax na ca ndax dëggu ga ak tàngoor mu àndal, laaj ci Abu Bakrin ca nam ko waxee. Abu Bakrin ne ko Yàlla xam akub yonentam. Saxaaba yi nekk ci tiis lool ci li yonent bi sañante ak waa Xureys. Te waa Xureys ñoom, bi nga xamee ne yëg nañ jaayante ba, tiit nañ lool, waaye nag dañoo mujj yabal 50 góor, bokk na ca Mukarrin Ibnu Afs, ngir nu wër kuréelu jullit ñi, ngir nu bett leen, far nu gis leen, jàpp leen. Muhammad Ibnu Maslamata seen kilifa ga daldi daw. Ba waa Xuraysin yégee loolu, daldi ñëw jàkkaarloo ak jullit ñi, ba nu rey benn jullit, daldi jàpp 12 ci ñoom. Muhammad Ibnu Maslamata moo doon garde lël ba, lëlu jullit ñi, moo doon garde lëlu jullit ña. Nga xam ne jàkkaarloo boobu bu gàtt la boo xam ne jot nañ caa rey, waaye jàpp nañ ca yéefar ña lu toll noonu. Nga xam ne bi yonent bi defee yooyu ba noppi nag, alayhi salaatu salaam daal di digle ci ñu wat seen bopp yi te rey seen adyu yi. Jullit ñi bañ, bañuñu, waaye naqar wiñ ne ci luy nduru naqar, ndax xamuñu li tax yonent bi wax loolu. Yonent bi wax ne jullit ñi pertange dal na leen, toroxte dal na leen. Ummu Salama daal di koy wax ne ko: ak sang bi, jullit ñi niñ la bëggee ak niñ la gëmee ak niñ la toppee, yow watal sa karaw te rey sa adyu rek te di leen xool. Nga gis soxna soosu ni mu lijjantee mbir moom. Yonent bi wat karaw gi, daal di rey adiyoom, toog, jullit ñépp jóg def ko ndax bëgg gi ñu ko bëgg. Loolu lenn la ci xare Hudaybiya. Alxaba dafa amoon benn gëléem gu doon sàmm ca àllu Xaba. Uyayna Ibnu As daal di koy jàpp mook 40 gawar yi mu àndaloon ci sàmm ga nga xam ne doon ko sàmm gëléem yooyu. Bi yonent bi alayhi salaam yégee xibaar bi, daal di yebal Salamata Ibnu Akwaan, kenn la ci sànnikati fett yi ci wàllam saar, daal di topp Uyaynu Ibnu Ifs ci ay xeet fett ak ay xeej, waaye mu mujj raw ko, yóbbaale leen ca gëléem ya, ya ca des ñu indaale ko. Sallallahu alayhi wa sallam yebal Miqdaad mu ànd ak ñaari gawar ngir nu dab noon ya. Bi nu leen dabee, ñu jàkkaarloo, ñu rey benn jullit ak ñaari yéefar, ñu daal di daw yóbbu leen ci gëléem ya, lenn la ñu delloosi ko ci Madinatul Munawwara. Kon dañuy dugg ci doomi yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Am na ñu wax 6, am na ñu wax 7. Daanan ko dàkkantale Abo Xaasim, lu siiw la. Ak dundam moom Xaasim 2 at la. Ba'da risalati, gannaaw risaala gi la. Abdullahi moom ci biir risaala gi la gane àdduna. Moo tax ñu doon wax mulaqabun taahiran wa tayiba siyami. Waxiila xayra, am na ñu wax leneen. Ibrahim asxaruhum, mooy ki gën a tuuti ci ay doomam. Ñoom ñépp ñi ngi seenu ndaw ci lañu faatoo. Ñoom doomi yonent bi alayhi salaatu salaam ñi ci faatu mooy Xaasim moomu ñuy wax Ibrahim ak Abdullah. Doomam yépp ñi ngi juddoo Makka ba mu des Ibrahim.
Moom mi ngi gane Madina bi gàddaay gi amee 8 at ciw tabaski. At yu mu dund nag boroom xam-xam yi wuute nañ ci. Moom Ibrahim mu tayibun nag, tayibun fil batni qad wulida mu taharun tairun sinwaanun fi ruxami. Ku ñu laabal ka, ku ñu ku tey ka, ku ñu teyal ka, ku ñu laabal ka, loolee lépp benn xeet la. Abdullahi moo tudd tur yooyu, moo tudd mu tayibun tayibun, mu taaharun taahirun, sinwaanun fi ruuxami. Am na ñu wax ne amoon na doom ju tudd Abdul Manaaf. Abdul Manaaf wax na ne am na ko njëkk ñu di ko yónni, waaye wax jooju am na ñu wax ne wérul. Kon juróom-ñaari doom yi moo gën a wér, mu nekk ñett yu góor ak ñeent yu jigéen. Xaasim mooy taaw ba, Zeynab topp ca, Roqaya, Umu Kalsoom, Fatima. Ñoom ñépp ñi ngi juddoo Makka njëkk risaala ji ci benn wayjur muy Xadija, ba mu des du Abdullah. Abdullahi moom ci risaala ji ci la juddu, moo tax ñu ko doon woowee Tayib ak Taahir. Ibrahima moom mi ngi juddoo Madina ci ku ñuy wax Maria al-Qibtiya. Xaasim mi ngi faatu bi mu amee 2 at, am ñu wax leneen ci at yi. Moo njëkk a faatu ci doomi yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Abdullahi tamit ci ndawam la faatu. Ba mu faatu, Alaas Ibnu Waayla daal di wax ay doomam jeex na, perte na. Ci la Yàlla wàcce suuratu Kawsar, inna a'taynaakal kawsar. Loolu mi ngi amee woon ci wàccu Ibrahim.